Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Tey nag ñu ngi fii si Parcelle, ñu seet si champion. Waaw, boo ko gisee nag miin ngeen ko seeni écran, muy Obali, ñu gën koo xam ci Ibou Ndiaye, ñaan ko Obali. Waaw, ma leen di tooñee naan yéen mbëru simple yi laa leen di tooñee, mais nekk na koo xam te ne moom ñëpp ko ràññee ci fulaam ak ci faydaam. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci lamb. Gis nga lutte avec frappe gisaguñ ko, wala boog man dama part personne gisaguma ko. Lan moo tax ñoom wàcc si guñ si? Ndax ñi gis ñu wàcc bariwul. Loolu yëpp fas yéene waxtaan ak moom ak combat yi nga xamante ne proposé nañ ko, am na promoteur yu ko seet si. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Maa ngi leen nuyu, Cheikh.
Waaw, nuyu naa ko bu baax Adama, maa ngi nuyu mbokk internet yi. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, ñu ngi jóge si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Xam nga, di nuyu waa Parcelle 1 ba 26, di nuyu suma waa koñ, waa Unité 7 bii ngeen ma fekk. Xam nga, di nuyu suma képp kuy bëgge Ibou Ndiaye, di fan si Ibou Ndiaye. Xam nga, di nuyu suma waa dëkk, di nuyu suma mbokku séeréer yi, di nuyu suma mbokku séeréer yi bu baax a baax. Fépp fu doomu séeréer nekk si àdduna bi, maa ngay nuyu. Di nuyu suma waa dëkk, waa Diofior, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Xam nga, di leen tegal jàmm bu baax a baax.
Ibou Ndiaye, dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy ci lutte simple. Gis nañ ne ren moom Ibou Ndiaye li mu wàcc bariwul wala gisuñu ko. Lan moo tax loolu?
Non, li ñu wàcc bëri na sax, mais ren boo gisee dañoo gën a concentré wu si côté village yi quoi, parce que chaque saison daa am lu muy laaj. Am na deux sorties ñu def Dakar, ñëw dañuy ñëw ba demi finale, làmb ji jaxasoo. Après ñu xam ne xaaral ñu ajagum tuuti Dakar, xam nga, nekk si àgg bi di rëñe foofu, raafu ay tournoi yu bëri. Xam nga, di sant Yàlla bu baax quoi.
Noo tuddee jaxasoo? Jaxasoo noo ko tuddee?
Waaw, mais saison day toog foo xamante ne comme mun nañu wax gisal ne Dakar bi instant bi bàyyeegum ko. Xam nga, après de dem si àgg bi, instant wërsëg bi mu ngi si àgg bi. Après ñun ñuy def si àgg bi dëkk yi yëpp, fu làmb am ñu taal suñu oto dem foofu, suñu borom du ñu suturaal. Xam nga, ñu ajoogum, ñu aju woon tuuti Dakar bi quoi.
Man damay dégg à chaque fois, parfois ñu naan mbër mi comme dañ koo samp 5 millions, 6 millions yooyu noonu. Yéen boo leen di ñëw, boo leen di wàcc si, daa am ku leen di samp naan leen di ngeen jël lii, di ngeen jël lii, wala parfois ñu ne da ngay am maara boo xam te ne boo gañee da ngeen di séddoo. Loolu nan ngeen ko ñu mën a expliquer?
Waaw, dañ koy préparer ak suñu mbokk rek, parce que xam nga ñun da ñuy gis nii rek, mais ku si nekk da nga am staff, da nga am ginnaaw, da nga am ñoo xamante ne ni bu làmb amee ñoom ñoo ciy dox, di ci sonn, di ci dem de gauche à droite. Waaw, te tey bu mise bu mag amee, da nga koy waaj, da nga koy waaj comme ni ngay waajee combat, di préparer, di génnee say sarax, di fay sëriñ yi, di dem, di ko waaj, di taal sa oto, di dem, di dem fu ne ba jour bi jot nga ñëw génneewaat say sarax, ñëw li des nga def fulla ak fayda ak jom. Affaire yi du da ngay jékki-jékki dégg 6 millions am na wala 10 millions am na rek nga nelaw ba yeewu jël sa sër dem taxaw, waaw.
Mais samp bi nan lay demee, samp bi?
Waaw, non, samp bi moom mooy loolu. Ñun heure yi, heure nawet bi nii si la mbër yëpp di samp. Ah, ku si mbër boog te xam nga li règlement làmb laaj, heure bi nawet bi, xam nga, la mbër yi di dem si àll bi di samp. Comme boo entraîné di lundi au vendredi, weekend bi nga dugg si àll bi samp, defaru, xam nga, taalaat sa oto, ñëwaat continuer waat say entraînement nice. Bu saison bi ubbee yee, après nga door a ubbi sa saison, fekk defoon nga li nga waroon, samp nga sa sëriñ yi, préparé nañu saison bi, yee nga dem récupérer jiwaat say bagage, ñëw pour ubbi saison, mun a compétir.
Séddoo bi nan la demee? Parfois ñu ne mbër de sa sëriñ daan la ren saison bi su fekkee 16 la de 14 yëpp di nga ko gagné, mais séddoo lay doon, séddoo loolu nu muy demee?
Non, séddoo bi boo ko déggee mooy maanaam tey am na sëriñ yoo xamante ne ni tey soo demee si làmb, bu nekkee da nga jël làmb boo xamante ne dañ si teg ay 30 nag yee wala 25 nag, nga ñëw nga gagné am ay 8, xam nga, wala nga am ay 10, mun nga yëkkati benn nag nga jox ko. Boo demee beneen làmb boo xamante ne 2 millions lañ teg, après da nga koy, parce que sëriñ yi moom bu la ci kenn nax. Waaw, làmb joo dem, boo ñëwee da ngay jël liste bi kay dem toog si wéef bi, sëriñ bu nekk nga wéef ko xaalisam.
Waaw, ñun noonu la ñuy joobee. Amul benn mbër boo xam te ne ngay dem jël 2 millions wala 1 million 500 rem ko sa poche, ñëw toog, xam nga, di xaar làmb amaat nga kii.
Kon tur bi rek a fi nekk.
Waaw, da ngay fay bu baax. Mais tamit gars yi yëpp foofu lañ jaar. Yee suñu papa yi fi nekkoon, ñoom Yaxi Jóob yi ki ni yee tey ñoo ñëpp dañoo jaar si loolu, parce que ñun ak ñoom ñooy job. Te xam nga bëre moom du am naa doole mun naa bëre rek. Waaw, dafa am yeneen affaire yu sew yoo xamante ne nii dafa nekk ci biir quoi, te ñooñ ñoo la ciy mën a dimbali. Moo tax di nuyu képp ku ñuy ñaanal rek, ñu ngay nuyu, waaw.
Sa bilan saison ren ak daaw te boo ñu ko doon tiiree, ban moo ci gën, bu ci gën a baax, comme que nee nga Dakar liñ ci wàcc bari?
Non, mais sant Yàlla, sama bilan ren bi si laa gën a sant bu baax a baax, parce que ren bu dul sax mbapat yi, dama am ñaari combat arène ren. Waa ren dega ñoo ko tëggoon, ñoom Alain Pape Sarr. Waaw, ma am ñaari combat ren, daan Pape Yekini, beneen combat bi ma daan Otek Dior. Waaw, mu ñuy ay champion yu mag yee ma bëreeg ñoom daan leen yee. Kon loolu rek doy na si saison. Waxatuma tamit mbapat bi ren. Waaw, am nañ, gagné nañ ay drapeau yu bëri. Waaw, sant nañ Yàlla, am nañ si xaalis bi li ñu am si ay nag sax moom mënuñu ko sax compter. Kon sant nañ Yàlla bu baax quoi saison bi, parce que am na ñoo xamante ne ñoo leen ci tane bu baax a baax a baax yee.
Ren ñu gis ne am na benn tournoi boo xam te ni kii woon nañ ko, organisé woon ko, Obali contacté woon nañ ko, woo ko ci wala?
Waaw, contacté woon nañ ma, Malick Ngom arbitre woo woon na ma bi ko promoteur bi woowee pour ñu contacter ma si kii bi. Mais bi may woo noonu di ma jot, dafa fekkoon ma voyagé, nekkuma fi woon. Après ma ne ko non, du ma si mun a participer quoi. Waaw, noonu rek la demee. Mais bu ma fi fekkoon moom, incha Allahu rabi, dinañ def nga tout pour participer, parce que ñun bëri nga am. Yee te ñi fa nekk ñëpp suñuy naataangoo lañ, xamante nañ bu baax. Ñii daan nañ ñu, daan nañ yéen. Amu si kenn koo xamante ne nekk nga fa ba impressionné ñu si dara.
Est-ce que nekkul tamit booy yi fa nekk dañoo saf, ngay xoolaat di xoolaat ne comme que gars yi daal neeñ ma Dakar ren moom kiiwul rek, nga ne noonu naa leen bàyyi mu jàll, ndax ay général moo fa nekk ak ñooñu, Franc ñëwul, yow ñëwoo et tant d'autres?
Ñooñu gënuñu maa nekk booy. Yee ñooñu gënuñu maa nekk booy. Moo yow, gars yi xamante nañ bu baax fii, xam nga kenn mënul nax kenn. Yee ndax diw mag a war a xale la, nañ xool kooku mooy kan, xool laajte ñi ko xam ak ñi ko jege, xool ci ginnaawam ak kooku noonu mooy kan. Mais fii xamee ñan ñooy mag yi ak paa yi. Fii ñu ñëpp ay xale yu ndaw lañ. Am na ay paa suñu biir nag, mais xam nga booy yi bu ñu leen gisee dinañ xam. Bu ñu xoolee ay 5 ans si ginnaaw rek dinañ xam ñan ñooy booy yi.
Yaa ñoom Serigne Ndiaye mës ngeen a daje jël ak général bu Malika yooyu noonu?
Daje nañ ñu ñëpp, daje nañ maag Zé, daje nañ maag Serigne Ndiaye. Di nga nuyu au passage champion yu mag yooyu, muy général di Serigne Ndiaye. Xam nga di nuyu sama gaay yu mbër yi ma bokk ak game bi yëpp. Yee ak boy champion yi nekk Diofior, ñoom Doudou Sané, Babou Sarr. Xam nga yee game bi daal ñun ñëpp ñoo ko bokk quoi. Di nuyu suma gaay bu baax a baax, di leen gën a wax ñu jàpp, di leen ñaanal wér ak gudd fan. Ñun ñëpp dañuy daje suñu biir, dañuy daanante tamit suñu biir, parce que fii kenn mënu fi kenn. Yee te doo gis benn mbër boom tamit di nga dem taaga micro muy fëgg dënam naan man maa mën gaay wala nangam. Kooku boo ko ku xam làmb du ko def. Yee mais ñun ñëpp ay ndaanaan lañ, ñun ñëpp ay champion lañ.
Ren ñu gis ni mooy comme yéen mbëru simple yi laay wax sax, tey kat ban révélation moo ci feeñ?
Waaw, révélation bi si feeñ kay gis nañ ko, muy booy yi doon def mbër bëre simple yëpp. Yee ku si mel ni ñoom Omar Kane, Reug Reug, yee ak yeneen gars yi.
Général ko génne, mais comme booy yi quoi, fii nii comme booy yi nii, ñen ñañ révélation yi, su ma juumul Serigne Ndiaye mooy révélation bi.
Waaw, mais ñëpp ay révélation lañ, parce que fii ku si nekk yaa ngi sa côté di bay sa waar.
Serigne lu mu jël ren?
Serigne Ndiaye waaw, ren jël na, mais macha Allah, sant Yàlla bu baax, parce que affaire yi moom sawaay mooy li ma la wax rek, affaire yi moom day jékki-jékki rek leer, waaw, ñëw benn côté. Mais Serigne Ndiaye yee xam nañ ko bu baax. Boo xoolee ay at si ginnaaw, waaw, am na nu mu demee woon si côté am. Waaw, mais bu ñëwee nii tamit nga xam ne affaire yi moom suñu borom bu nga tàccoo rek da ngay xam ne tàccu na, da ngay fecc profito. Waaw, mais teewu tamit ku si nekk li nga war a am rek ngay am, te nit munoo wax ba lekk du sa wërsëg. Voilà, kon ñu koy ñaanal lépp lu mu jël si saison ren bi rek, Yàlla na ko jik, Yàlla na ko muurloo. Yee muy moom, muy général, muy Doudou Sané, muy keneen ak keneen, ku si nekk sa wërsëg rek nga jël. Waaw, kon di ñaanal champion yooyu noonu yëpp. Mais Fatima, ay mbëru simple ak ay mbëru dóor, pour man loolu amul. Mbër daal mbër la. Mais gis nga comme thème bii nii nit yi di wax ay ñii ñooy mbëru simple gi, ñii ñooy mbëru frappe bi, barke Serigne Touba googu baaxul. Parce que boo xoolee ñi ñu jàppee mbëru simple tey, boo bëggee gis bëre pire, bëre boo xamante ne amul caaxaan, amul naxante, ak ñu yor état bu baax, doole ju wóor, Si ñi ñuy naan mbëru simple nga koy fekk. Waaw, mais tey ñi ñuy naan ñooy VIP, ñooy mbëru dóor yi, ñooy noobu gi, xoolal seen combat yi ni muy demee. Yow da ngay sax ruus. Waaw, da ngay sax ruus. Kon gars yi nañ bàyyi googu mbër daal mbër ga. Waaw, jàmbaar yi, gaynde yi dëgg ñooy wàcc si mbapat bi compétir, bu ñu amee combat dem bëri ji ko. Mais mooy li Père Bécaye Mbaye di wax rek, toog sa koñ, yenu say weñ, tent sa bopp, di entraîner, di dox, di yaawi, ñu naan nga champion mbër. Xam nga te yow wóor na nga wóor yàgg ne tey boo génnoon Adrien Senghor bii rek, premier tour sax doo ci génn wala quart de finale. Waaw, kon ñëpp ay mbër lañ daal, amu mbëru mbapat, amu mbëru simple. Waaw.
Sa diggante ak Franc nu mu demee? Yéen ñaar di ngeen daan ngeen sant ci mbapat parce que ngeen a bëree yéen ñaar.
Waaw, ñu nee naa la gars yi yëpp amul benn mbër boo xamante ne yaa ngi takk ngemb, xanaa gi ko nekk si kaw ay ñoom. Waaw, mais loolu du dara, parce que lu waaye am rek sa kër ngay yóbbu, comprendre nga, loolu du dara. Tey mun nañ bokk boo léegi nii man ak yow añ bu ngoon bu jotee ba, parce que mun nañ tase entraînement di contact suba ba ngoon jot te kenn duñu fay 1000 francs, comprendre nga. Kon bu ñu tasee si mbapat te ku nekk da nga am ginnaaw, ku nekk da nga am ay mbokk, ku nekk da nga am ñuy sonn ci yow, ku nekk da nga am lu waay am si làmb ji sa kër nga koy yóbbu, comprendre nga. Kon bu ñu tasee nañ bëre rek, amul benn problème, waaw.
Suñ jógee foofu, très rapidement dañuy dugg ci lutte avec frappe. Wax nga ko, ren def nga deux combats, deux victoires su ma juumul. Waa Rent DKR ñoom ñoo ko tëgg. Waaw, instant bi am na ay combats yoo xamante ne ñu ngi la ko doon démarché, mais gis nañ ne da nga focaliser wu trop ci lutte simple bi. Lutte avec frappe bi da nga amul ay proposition wala mbëri ñu la wax ñoo la arrangé wala mbëri ñoo nangu tëjal?
Waaw, mais lutte avec lutte bëre dóor bi, ñun instant bii nii booy xool bokk na si li gën a tax sax ren ñu wàññi mbapat bi bu baax a baax. Ku ñu xam-xam ne ni ñu doon mel si mbapat mi wàññi nañ ko, parce que dañoo bëgg a concentré wu maanaam si bëre dóor bi, parce que bu ñu waxantee dëgg Fatima, ñun ay produits yi bëre lutte avec frappe lañ. Boo ñu séenee doo ne ana mbër mi, nañ waxante dëgg. Te làmb ji dafa am loo xamante ne gars yi ñu ngi koy, est-ce que yow gisati nga làmb am nga gis ay tubaab def ay délégation ñëw toog di seetaan? Amatul, parce que xam nga tax wala bëreetul comme ni nga ko daan gisee jamono ay Yékini, ay Tyson, xam nga yee, parce que tubaab yi dañoo doon xam ne lii du ay caaxaan quoi, du comédie, sport de combat muy sport ay jàmbaar. Nga ñëw gis ay vrai mbër. Mais xoolal léegi làmb yi am ngay ay comédien ngay gis ñuy bëre, xam nga, ay fecckat, mais doo da ngay dem ba doo comprendre.
Ay mbër bëreetuñu.
Xam nga, mais xoolal li ma la wax rek, xoolal li ma wax rek, da ngay dégg benn combat ñu ne grand combat nangam, nga ñëw gis grand combat bi da ngay sax découragé. Mais ni réew mi dafa manqué ay mbër, te ay vrai mbër a ngi fi, ay jàmbaar dëgg ñu ngi fi, ay mbër yoo xam te ne ay xale yu ndaw lañ. Xam nga tey promoteur bu mel ni ay waa Renteka grand angay ak ñoom Pape Sarr, maa ngi leen nuyu, ak ñoom Jimbo. Xam nga ñooñu tey daaw ñoom ñoo ma génnee sama combat yëpp, ñoom ñoo ko tëgg. Te boo xoolee seen journée yi daaw yëpp, barki Seydina Muhammad, si tege laay waxee, bu amul na Pape Sarr génn. Waaw, parce que xam nga Pape Sarr moom ku wax loo warta wax ci moom, moom day génn. Na Pape Sarr seen journée yi ñu am daaw yëpp man maa ko sauvé, man Ibou Ndiaye. Pape Sarr ba tey nii daf may utal combat, comprendre nga, parce que ñoom li ma leen jaayal si ay billets daaw, yow xam nga ne daaw gis nga ni ma def stade bi. Waaw, tey man bu ma jugee, Ibou Ndiaye bu jugee, waa Parcelles booy dañuy jóg, waxatuma loolu nag waa Diofior dañuy jóg. Xam nga xoolal ñaata biis ñoo jóge ay Diofior ñëw. Pape Sarr daaw daf ñuy jaay ay billets ba billets yi desoon si suba si nga ñëw fii. Pape Sarr bu dee mu ngi may dégg, si suba si nga taag instructeur am jóge Pikine ñëw Parcelles, gaare sama buntu gaar, ma wàcc génnee xaalis bu bëri jox ko, mu jaay ñu billet yëpp. Kon kay nit ku mel noonu, man dama am ay autorité ak ay nit yoo xamante ne dañuy sonn si man di ma jàppale. Su ma jugee séeréer dañuy jóg, marché yi booy dañuy teel a wàcc. Su ma amee combat dawakatu sareet yi Grand Yoff boo demee défoncé, parce que ñun amateur séeréer dañ leen won loo xamante ne c'est lutte simple, bu ñu amee combat ñuy ay seeni doom dañuy jóg ñëw jàppale. Mais da ngay romb ñu naan waa Ibou Ndiaye combat kañ ngay am, kañ ngay combat di am. Waaw, mais mbëri dañuy dawante.
Comme ñan?
Mais mbëri dañuy maanaam naa nga xamal dara de, xam nga gars yi la ñuy yàkkamti mbër bu ne si baisse de forme wala mbër mu yooy wala mbër moo xamante ne nekkoo ci dara, sa arrière yi baaxul, sa tànk yi jeex wala nga yàqu, ñu door a sawar jël la. Mais tey bu ñu gisee nga nekk xale bu ndaw di entraîner, ah di prouver si mbapat mi, da ngay gis ñuy tegg di def ay raccourci. Prince instant bii nii am na mbër bu mu demoon seeti fan yii nii.
Ban mbër la?
Woo na ko muy Jordan, damay jaar si turam. Ne ko Ibou Ndiaye, Jordan naan ko ndax dooma làmbal keneen affaire yooyu noonu. Mais ponk ak mu toog ni Jordan, ah dafa war a ñëw ñu bëre. Jordan dafa war a ñëw ñu bëre ak keneen ku du moom, turam nag laa waxagu, mais dafa war a ñëw ñu bëre parce que avance yi ñu ngi taxaw. Pape Sarr mu ngi yor sama Alain, mu ngi yor avance Ibou Ndiaye mu ngi taxaw.
Prince mu ngi bëgg sama combat. Instant bii nii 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 taxaw na pour sama combat taxaw. Waaw, mu war a ñëwaat nag, ñëw bu doy waar Prince. Waaw, kon instant bii Ñu ngi koy xaar.
Moom kay gars yi ñu ngi koy xaar. Am na combat espoir bu doy waar sama bëgg taxaw.
Waaw, mu ngi noonu nag. Ku si mel ni nag, xam nga, monsieur le maire Go Faye mu ngi fii tout près. Waaw, moom da siy jàpp, su ma amee combat da siy jàpp.
Mais sa combat ak Sococim nag, lan moo ko yàq?
Yee, sama combat ak Sococim, Prince tamit mu ngi si doon dox, mais xam nga rek da ngay dem ba foog ba yaakaar ne combat bi taxaw na, mais man comprendre ma quoi. Waaw, parce que mooy li ma la wax rek. Yee, Ibou Ndiaye booy bëreeg moom da ngay xam ne mbër ngay bëreeg, mbëru dëkk tamit ngay bëreeg. Xam nga, te damay indi cosaan, ñëw indi aada, indi cosaanu séeréer. Su ma ñëwee bàqu, nga xam ne mbër dëggay bàqu. Su ma taxawee si biir géew bi, nga xam ne mbër dëgg a taxaw si biir géew bi. Te su ma bëree day neex. Gars yi nañ ñëw bëre, nañ ñëw jël avance bi ñu bëri, parce que man du ma dóore. Fatima, man neex naa bëreel, man du ma dóore, man damay jàpp daan. Gars yi nañ seetaan sama combat yi, dañu bi combat arène yi. Man soo ñëwee di dóor, dóoru ma ga, du ma ga def dara, damay ñëw jàpp. Man ba ñaag ba du ma jàng boxe, yooyu yëpp du ma ko def, comprendre nga? Man damay ñëw jàpp nga ndànk rek daan nga. Waaw, bu fekkee ne nag am na mbër moo xamante ni am na fit te ñame na Ibou Ndiaye jël avance am, sama avance, waa RNDK ñu ngi bëgg sama combat, adversaire lañ may utal. Prince mu ngi bëgg sama combat, adversaire ngay ut. Sococim nag, dégg nga kii nu mu tudd Jordan, man combat boobu ngaa gën a bëgg. Wax naa ko ko daaw, Jordan dafa war a ñëw ñu bëre. Waaw, dafa war a ñëw ñu bëre, parce que Jordan tey bu ñu doon bëre, man wóor na ma ne jarul sax muy jënd billet yi, parce que man damay jënd bi, man rek mun naa jënd sama bopp ay billet ba jëndaale ko moom. Waxatuma la nag autorité séeréer yi nekk suma ginnaaw, xam nga, kilifa yi may jàppale, ku si mel ni sama nijaay ay ñok su ndooy, mu ngi nii si ginnaaw, dina ñëw sax léegi. Xam nga, jóge ba France ñëw vacances, kooku tamit daf may jàppale, di ma conseil, day nekk France di ma woo, di ma naan booy defee nii ak nii. Xam nga, di ko nuyu bu baax, di nuyu jabaram Laetitia ak doomam yi nekk foofu. Xam nga, dafa am nit yoo xamante ni dañ may jàppale, di sonn si man, comprendre nga? Kon xam nga, combat dafa war a am, parce que instant bii nii nii, xoolal parcelle bi nu mu demee nii. Parcelle bi instant bi dañoo namm combat Ibou Ndiaye Obeury, parce que li ñuy wër si mbër dafa ne ci man. Mais làmb ji bu gars yi dof dof ba yenn produits yi manqué leen, ah, kon sport bu bëri bi moom bu yeboo ñu arrêté ko fi, dem xool leneen, parce que am na produit yoo xam te ne gars yi, ku si mel ni ay Serigne Ndiaye, ku si mel ni ay Général Malika, ku si mel ni ay Boy Doudou Sané, mais ñooñu noonu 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 sawaay nañ waxante dëgg. Lan nga war, mais lan nga war di wër si mbër, ah, te fekkoo ko ci ñoonu? Serigne Ndiaye 2 bu ngemboo jóg taxaw, xam nga, nga xam ne mbër ngi nii taxaw. Général bu dawee, waa buun Kër Massar, Malika, ñëpp jóg. Ibou Ndiaye bu jógee, parce que ñun ñi ñuy topp ñoo ñuy topp si lutte simple bi. Waaw, te ñun ku ñu jox ay billets dañ koy jaay, amuñu problème boobu. Mais lan moo tax mbër yi mënuñoo ñëw bëri ak ñun? Léegi man loolu moo ma jaaxal quoi. Question boobu noonu, xam nga, moom laa bëggoon a poser: lan mooy problème bi? Parce que gars yi dañoo bëgg a bàyyi ba yow doo ne ci dara, xam nga, nga yooyu mbaa nga am ay feebar yooyu sooxaage, ñu door a sawar pour jël sa avance. Mais mbër yi dëgg dëgg dëgg, gars yi dañ leen di teggi. Nañ bàyyi comédiens yi ak fecckat yi ñuy jàpp làmb ji. Làmb ji léegi comme tàndibeer, ay piano la ñuy indeeg ay affaires yoo xamante ne bokk ci woon. Waaw, làmb dafa war a am njuub.
Mais dañuy neexal nag, xumbal yooyu.
Waaw, d'accord, neexal bi ñoom Yaxya Jóob yi kenn dàqu leen woon neexal làmb. Nañ waxante dëgg te Yàlla tax, te doo mosoo fa gis ay piano. Te gis nga gars yi indi nañ piano, gis nga bu yàggee dañuy indi ay orchestre, ay tama yi dootoo ko gisati. Gis nga tama yu ndaw yooyu ak ay orchestre nga ñuy indi, làmb ji nag jaaree fa yàqu. Xam nga, nañ bàyyi ñi doon tëgg làmb yi ñu koy tëgg, xam nga, indi cosaan. Imagine toi ku si mel ni Eumeu Sène buy bàqu, mais da ngay sa yaram day daw. Ah, ku si mel ni ay suñu grand Modou Lo buy bàqu, da ngay xam ne jàmbaar mooy bàqu, parce que doo gis mu fecc benn fecc boo xamante ni tey, xam nga, dafa nekk fecc bu ñàkk fayda quoi. Kon gars yi nañ ñëw wax ak mbër yi, mbër yi génn bëre, parce que ñun am nañ ginnaaw, am nañ ñu ñu jàppale, am nañ bu dee mobilisation, kenn dàqu ñu mobilisation. Xoolal journée arène bii passé, tëgg na fa ay ñoom maar rek, ay ñoom kii, ay nekko rek ak ñëpp, mais la ma fa indi say supporters amul fa kenn ku ko fa indi. Waaw, arène nationale, gars yi ñun ñu suñuy combat gañ yàkkamti. Kon promoteurs yi nañ ñëw wax ak ñun. Man bu dee côté xaalis, bu kenn xalaat si côté Ibou Ndiaye, mbër mu ma war a bëreel na ko gars yi, na gars yi wax ak moom, fay ko liñ ma war a fay sax, nañ ko ko jox. Man aw ma problème boobu. Yee nañ sëgg bër, dañoo war a wane suñu bopp si bëre dóor, mais mbapat bi dañ si sonn. Mbapat bi luñ si munut, luñ si defut woon boobu ba tey dootuñu ko defati. Kon dañoo war a prouver, wane suñu bopp, parce que ay produits yu bëri lutte avec frappe gañ. Yee, mais tey bu fekkoon yor nañ benn taay bi wala mënuñu dem yenn dem yi si bëre dóor, duñ sonal suñu bopp.
Mais kon xam nañ ne bu baax ne bu ñu góorgóorloo tuuti si bëre lutte avec frappe bi, yaa dinañ ñu dégg fi ñuy dégg suñu grand yi ak suñu papa yi bëre.
Am na solo. Obali lañ dalaloon, muy Ibou Ndiaye. Mu nekk nag, wax dëgg Yàlla, neex naa waxtaan parce que moom day exprimer wu. Kon ni mu ko waxee rek, mbër la, na ko gars yi jël mu bëri, ndax lutte avec frappe tam, bien vrai que lutte simple bi neex na trop, mais lutte avec frappe bi fi mu la mën a yóbbu, wax dëgg Yàlla, moo gën a gaaw. Te namit nit moom du entraîné di toog di xaar rek di jëmale déwén, ndax lii mooy tax sax gars yi di siisu di dem di voyager et tout, kon ni ko gars yi di waxee rek. Est-ce que lii tamit du am dara loo xam te daf la koy xaw a pénaliser?
Non, da koy kii, da koy non. Ren moom wax naa ko sama gars yi sax, ñoom ñu ngi si doon waxtaan. Ren moom bu ñu amul si combat yi moom bëre, ren moom bu ñu amul si combat yi nii moom bëre moom, dañuy dem moodu moodu ji uti leneen. Te bu ñu demee nag ba mbër yëpp moom voyager bàyyi làmb ji moom, après ñu xool ñan ñoo fiy des. Parce que xam naa ne dina métti suñuy supporter, dina métti ñu xam, mais dinañ xam ne, xam nga, produit bu doy waar dem na te si la ñu jëm quoi. Bu gars yi ñëwut wax ak ñun, ñu mun a bëre wane suñ bopp. Non, dañuy dem moodu moodu ji rek, xam ne tamit, xam nga, sport Sénégal bi moo demee noonu rek. Xam nga, di nuyu nag suma grand Moussa, di jaaga suma grand Moussa Dioum. Yee, maa ngi koy jaaga bu baax a baax, waa Parcelles ak waa Réfane. Xam nga, di ko ñaanal fa mu nekk, Yàlla na ko gënal fi mu jóge si barke Seydina Muhammad. Parce que tey bu ñu demee ba bëgg bëre ba mel ni mel nii tey, moom moo tax. Di encourager Gora Sock, xam nga, ak booy bookaa, maa ngi leen di encourager bu baax, di leen wax ne làmb moo demee noonu, nañ gën a defaruwaat ñëwaat. Yee, Gora Sock champion la, ndaanaan. Te Gora, man mun naa waat ne combat bi bokk na si combat yi mu gën a fonk, combat bi bokk na si combat yi mu gën a préparé, yi mu gën a daj ay coono. Te gis nga ni mu demee, man xam naa ci dara, man mi entraîné ndoo ak moom, di ko gis chaque jour. Mais di ko gën a encouragé, di ko wax mu ñëwaat parce que jàmbaar la. Waaw, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu suma mbokk séeréer, di nuyu waa Diofior, di nuyu waa Parcelles 1 ba 26, di nuyu monsieur le maire Go Faye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu gaay yëpp. Xam nga, maa ngi sant ñëpp. Fatima, di nga sant, di nga gërëm, xam nga, di nga ñaan jàmm, gudd fan ak tawféex. Di ñaan wax ji ñu wax si yëpp si émission bi, bu dee am na benn wax boo xamante ne nii ñaaw na wala nit gis na si boppam, ñu ngi koy jégalu bu wér a wér, parce que ñun ku ñu xam-xam ne sax dañuy moytu léegi réseaux sociaux yi, mais yow moom suñu jigéen nga. Waaw, te il fallait que ñu génn tamit quoi, pour gars yi mun a xam ne am na koo xamante ne ni tey du yoon, parce que produit yu mel ni ñun dañoo war a wone suñu bopp si làmb ji. Xam nga, parce que gars yi dañuy namb ay combat xale, ay combat poids lourd, ay combat champion yu mag ñoo xamante ne ay plus de 140 kilos, te lépp nekk naturel, naanuñu ay doom, pikiiru wuñu. Dañoo war a bëre, gars yi dañoo war a wone suñu bopp, parce que affaire yi am na ay produits yu baax yu fi ne, waaw.
Aja tons, ñu ngi lay.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, nuyu suma jabar ak suma ñaari doom yi nekk bi ma bàyyi France, ak sama doom bu jigéen bi di wax tamit Ibou Ndiaye, di booy bu baax si ñun vraiment. Ma yar ko, yaayam nekk suma xarit, mu nekk si koñ bi, mais jox ñëpp cër daal vraiment. Xale la nag, li nga koy gis nii, juddu def ko, Yàllaa ko jàppale mu toll ni mu toll. Waaw, ñun tam ñu si def lu ñu mën daal, di si waslu àq sax, jarbaat la, am si ñun yaakaar, donc ñu tam noonu lañ ko mën a jàppale. Donc nag mi ngi noonu daal, xale la, mën na dem yoonam nag, kenn du ko téye, loolu moom am na.
Mais le fait que tey ngay gis gars yi di bëri lutte avec frappe, xam nga, ñu leen dégg fu nekk, moom mën nañu wax ni lutte simple bi si la gën a focaliser wu, loolu lan lay def ci?
Waaw, parce que gis ngeen, mbër balaa muy doon mbër, mbapat. Mbër balaa muy doon mbër dëgg, mbapat. Manga bi nga tudd léegi, sama mbokk yaay la, ñun waa Fadiouth lañ, sama yaay waa Fadiouth la. Robert Diouf sama mbokk yaay la, kii di bokk si ñun. Mbër balaa muy mbat mbër dëgg, mbapat. Dóor ñëw rek dóor du dara, mais boo mbapatee ba ñor ci mbapat bi, loo song da nga koy daan, te daf cee jaar. Mbapat na, tarbiyu na, frappe beeg yëpp, ku mu si jàkkaarloo mën na dem ak yow, am na fit bi.
Koo ko gisal?
Kuñ ko jox mu dem ak moom, man gëm naa loolu. Man li ma la wax ni, ndax man du ma ragal te du ma am jarbaat bu ragal. Koo ko jox mu dem ak moom, foofu laal laa mën a, du ma ci sori, mais koo ko jox mu dem ak moom, man gëm naa loolu, waaw.
Kon gëm nga ne ñuy cale cale yëpp moo leen mag?
Barki yonente bi, bu fekkee dañu taxaw dëgg rek tax ñuy wax, ñu jàkkaarloo, ñu bàyyi la ñoom kese. Xam géew bi moom ñoom ñaata fay nekk, dafa mel ni seet rek ak jëkkëram. Coow lii si début ci car rapide bi la rek, waaye bu ñu tëjoo ñoom ñaara fay nekk. Seen ndekki suba ñoom ñoo koy arrangé seen bopp. Mais wóor na Yàlla ne kuñ ko si jox mu lijjanti la. Man gëm naa lu am naa ci moom ko, parce que du mën a tapet la te tapetul. Góor góor gis góor la, góor warul taxaw ne moroomam góoram moomu man amul, déedéet. Noo munti toll da ngay bañ ne kenn mënu ma, ba Yàlla nag def li gën, mais fekk mi ngi dund di noyyi, kenn mënu ko.
Yan qualité moo la gën a neex ci moom?
Caay caayam, saay saay la, man xam naa ne saay saay la.
Ah bon.
Yée, déggoo li ma wax, saay man daal loolu laa mën a expliquer quoi. Saay saay la, saay saay la. So sama jabar boo fi toogoon tey nga ne koy Ibou Ndiaye, mu wax la Ibou Ndiaye, te nasaraan la bu weex tàll, mais xam na Ibou Ndiaye parce que si Fii la nekkoon, moo ko yar. Voilà, comme li Maodo di wax, moo ko yar. Donc su ma nee la caay caay rek, caay caay la, caay caay la daal, mën na daan ku ne, waaw.
En tout cas kontaan nañ ci yow.
Ma bëgg si yéen bu baax a baax a baax. Yàlla na Yàlla wane la waat. Jaajëf.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.